Ko taraw liis kaso ba encore, te loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla mu amati. Donc ñaar yooyu rek ci man du début jusqu'à la fin. Ndam moom dina am, mais comme li ma leen wax rek, dee leen ko sóoraale: soit ñoom ñu dem ci kaso bi wala ñun ñu dem ci kaso bi. Bu ngeen bàyyee rek, ñun ñooy dem ci kaso bi, mais bu ngeen continuer rek, ñoom ñooy dem, ñun ñu toog. Maanaam ñaar yooyu ñoo fi nekk fi mu toll ci Sénégal: effacé bi, bale bi, maanaam noonu la. Il faut liy jóge fi. Da ngeen ciy jàpp nag, da ngeen ciy jàpp. Mais jigéen ñi boobu ma leen nàmpal tey ci la bokk, te ma ngay gérer ay gérem. Góor ñi, ponkal mi, doomu woykat bi ci la bokk. Xawma lu koy protéger nag, te doomu woykat bi moom sax, woykat bi sax moom jubawut ak pro. Man xawma lan moo tax ñu ko di ko protéger nga boobu léegi. Ñoom ñaar moom duñ jaaroo taal moom. Waaw, ñoom ñaar duñu jaaroo taal, duñu jaaroo taal de. Nabulaay bu góo fay, nuyu naa la, borom parcelle, maa ngi lay ziar. Nabulaay bu góo fay, mbaa yaa ngi am jàmm? Maa ngi lay bëggee bu baax, borom parcelle góo fay waay, nuyu naa la. Yéen a may dégg? Maay wax ak yéen. Man lu may wax kenn du ko dindi. Dee leen ma topp, di ma déglu, di abonné, di partager, di tapoter. Léegi nag tapoter leen, ma ñëw ci cas bi li tax ma taal. Tapoter leen ngeen partager, ma ñëw ci. Tapoter leen ngeen partager, ma ñëw ci cas bi tax ma taal live bi, ñu mën ko waxtaanee, gaa yi mën a dagg. Kon ñiy dagg nanu tàmbalee dagg, parce que bu defee nii rek, gars yi dañ may signaler. Comprendre ngeen? Maanaam man su ma tàmbalee rek bay wax nii, su ma bàyyee dara rek, gars yi fi mu toll ñu ngi ci compte bi di signaler. Comprendre ngeen? Waaw, tapoter leen ngeen partager, ma ñëw ci cas bi, loolu laa bëgg.
L'Afrique n'a pas besoin qu'on l'asphyxie d'être injuste et odieuse. L'infrastructure et l'éducation. Am il faut que ñun ñu xoolaat suñu bopp ñun tam. Nañu xam ni on doit être des modèles. Sénégalais yi ñun la ñu fal. Il faut qu'on soit des modèles ci alal réew mi ni ñu koy gérer. Cette valeur fondamentale autour structurée autour du travail. Les résistances mënul ñàkk. Nous faisons face à cette hydre à multiples. Nous allons continuer à nous battre. Li fi xew yépp man bettuma, ndax wax naa ko fii Assemblée nationale juróom. Notre bataille a été une bataille pour la souveraineté.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Léegi voilà. Voilà.
Et ça, ana procureur dañu war a interpeller tout de suite ñi koy def. C'est les familles qu'on est en train de détruire par l'irresponsabilité de quelqu'un boo xam ne peut-être moom la, mais doomam, il n'a pas demandé ça. Léegi bu demee école, ñu ne kii papam moom dafa am sida, est-ce que moom amul sida? Au nom de quoi on le fait? Ak ñi nga xam ne dañoo jël.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, ku ma am ndey, ku ma amul ndey, dafa xew ci réew mi. Voilà, mi ngi noonu. Léegi Maa ngi gis ñu bëri nag ñu ngi bind ay commentaire di saagaat naan Sonko nangam ak, mais pour man sénégalais du déglu communication bu ñëwee da nga koy déglu, mais sénégalais bu xasee bañ nit wala mu contre nit du déglu say wax. Loo wax rek mu da koy boycotté, day jàpp ne wax ju ñaaw la wala saaga la. Sonko ànduma ak moom, mais li mu wax fii dafa leer. Ñi am sida te di ko wàlle, bu leen kenn mbaal, bu leen kenn moy. Communication moo eggut, moo tax ma tegal leen ko. Ñi nga xamante ne nii nag moom peut-être ay victimes nañ si, ñu suturaal leen. Te loolu nag waxu Yàlla la, parce que Yàlla buggul kuy xaawi sutura nit. Ba ci man mii, li may def Yàlla gërëmu ko, yonent gërëmu ko. Nit da ngay nangu dëgg. Duma façon yi nga xamante ni du nangu dëgg, wala nga leen di wax dëgg ñuy raay doq ak di kii naan la noo du man ak yooyu. Man la, man la. Comprendre ngeen lii mu wax nii? Kenn ku ne na ko jël natt ko sa bopp. Bu dee am nga waajur mu bokkoon ci tey wala mbokk tey mu bokkoon ci, ñu siiwal ko, mën na yàq sa àdduna. Kon wax bu ñëwee nañ ko jël analyser ko pour mën ko consommer. Sénégal il faut ñu génn ci li ne yenn leader yu toj seen cott ndey yi ñoo ñu war a may jàmm. Te xam naa leen, te ñi ma ci xam dafa bëri. Dañuy manipuler sénégalais yi, yàkkamte na dara xew ñu commencé manipuler. Maanaam dëgg du feeñ. Maanaam Sénégal day gën a yàqu, dëgg du feeñ. À chaque fois dañuy leurrer sénégalais yi, à chaque fois dañuy nax sénégalais yi. Mbirum sida nan wax. Pape Cheikh Diallo nanu jàpp mu am sida. Ay ñoom Sall Mbaye ak ñoom Soda Baldé ak ñoom Dabaax ak ñoo ñëpp dañu am sida. Kenn du leen suturaal, kenn xalaatu ko, parce que ñoom sida bi ñu am dañ ko doon jël di ko joxe. Kaa bi ñoom Pape Cheikh Diallo la, du Ousmane Sonko. Bu ko fi kenn indi ci waxu politique. Li may wax ci wàllum gars yi, ñu ngi may signaler, tapoter leen s'il vous plaît. Non, dama bëgg mu leer parce que man faruma fenn, ah, peuple bi laa àndal. Man dëgg moo ma ñor. Bu ñuy wax dañuy jël yenn tappale yi ñu jël ko tegee ko nee. Ñun Sénégal nañ bëgg mu defaru ak nu Sénégal defaroo. Dama bëgg rek ñu waxtaan. Lan ngeen wax? Criminalisation, ànd naa ci yéen, loolu la ñuy jooy boobu ba léegi. Mais tey ñii lii ñuy def nii moo raw criminalisation. Lii dal tey Pape Cheikh Diallo, dal ko Djiby Dramé, wallahi ñu amoon criminalisation moo gën a sedd ci ñoom lii ñu am tey. Du ngeen xalaat tuuti ngeen yeewu. Criminalisation ay loi la, benn par benn, un, deux, trois. Ñoom dañ ne bëreet teg trois pas kay baax na. Nan sant musuñu fee jàpp ay góor jigéen di leen arrêté comme nii. Nguuru Senghor ba léegi nii, dëgg Yàllaa ko moom nag. Nguuru Senghor ba léegi di ngeen fi mës a gis lu mel nii mu am fi mës sa am. Tey ñi ngi jël ay góor jigéen di jàpp, te chaque jour ñi ngi jàpp, chaque jour ñi ngi jàpp, chaque jour ñi ngi jàpp. Donte intervention dina am, parce que mënta ñàkk. Am na ñoo xam ne faaw ñuy ñaan intervention ko di dugg ko génn, mënta ñàkk. Mais lu bon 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 bon, chaque jour ngeen dégg ñu ne jàpp na ñaar wala ñett wala ñeent. Kon koy loolu baax na. Luy problème bi? Lu ngeen bëggati léegi sénégalais nan leen jàppale, ñaanal leen rek. Wax dëgg Yàlla nag ban mën a criminaliser leen, parce que ñoom fi mu toll nii buñ ko fexee tamit ba criminaliser ko, loolu seen way la, way wudul fay la ci ñoom, way wudul fay la ci ñoom abadan. Mais criminaliser yombul, ndax ONG yi nekk ci àdduna bi di jox sénégalais yi ñuy lekk, di ñu solal yére, di ñu jox ñuy naan, dafa yombut. Criminalisation Jamra, Jamra buñ criminaliser woon góor jigéen, Maam Matar dootul lekkati, dootul naanati, parce que ci affaire góor jigéen bi nii ci lay sexee moom, ci lay nampee, di ci napp gouvernement bi. Bu ci ñëw mu napp la, tegal la alxatir.
Di liggéeyal ONG yi, ñu di ko jox. Kon kay wax dëgg Yàlla nag, buggul ku ñu criminaliser ko. Xam mu Mame Matar Gueye Jamra moo la gën a xam ne Sénégal dañ ko yilif, ci ay loxo la nekk, mënta xëy xëy moom boppam. Yow buñ criminaliser góor jigéen, ah, Jomaay du ko yëg, Macky du ko yëg, Sonko du ko yëg. Wallaay, xam nga ñen ñoo ko yëg? Ñun Sénégalais yi ñoo koy yëg, ndax ñoo ñuy jox ñu lekk, ñoo ñuy jox ñuy naan. Mënta yombee noonu, nan def ndànk-ndànk. Mais lii fi am nii tey, nan sant Yàlla, parce que lii fi am kay moo raw criminalisation. Ñoom ñëpp ak ci kaso bi. Góor jigéen yëpp fi mu toll ñu ngi leen di wër di leen jàpp benn par benn, di doxaan seen ndey ci kaso bi. Liste jigéen ñee des, seen liste jigéen ñi maa ngi leen ciy commencé wax. Man liste jigéen moom, li ma leen ci wax dara du ko dindi. Ñii la, ñii la. Luy problème bi? Kon kay nan sant Yàlla, wax dëgg Yàlla. Nan dama bëgg ñu bouger ci étape boobu te dem ci beneen étape. Maanaam ñu génn ci étape bii nii, étape bu affaire politique yii, tey suba fii Sonko, fii kee fee nangam, nan génn ci yooyu te concentré focus ci réew mi, ci Sénégal. Élection mairie yaa ngi ñëw, élection présidentielle yaa ngi, mais des na. Mais li ci kanam nii, lii mooy mbirum góor jigéen ñi, coow li bu ko kenn fay. Liñ ko li ngeen li leen bëgg a naxee pour fayee ko nag mooy jël Ousmane Sonko rek takkal leen ko, wax Ousmane, Ousmane, Sénégalais yëpp naan Ousmane, ku ne di taf Ousmane, ñu fàtte coowu góor jigéen ñi. Lii leen bëgg, lii leen ci décidé. Eh, man maay wax ak yéen. Abdou Mbow mii, Abdou Mbow ci boppam, ma ne nguuru démb ga ba léegi mi ngi fi te musul criminaliser góor jigéen. Kon warul mën a manipuler Sénégalais yi, taxaw assemblée ak tuutuwaay ma koppetom muy mel ni day. Taxaw naan waaw non nangam ak nangam, bëgg fi indi coow, mënta nekk. Abdou Mbow bi muy nekk ci état bi, kenn mësu fee jàpp góor jigéen. Fu ñu fi mësee jàpp góor jigéen, ñu ñaan leen intervention, bàyyi leen ñu dem. Tey ñu ngi nii, góor jigéen yëpp nee na leen taraw liis, doxaan seen ndey ci kaso bi. Kay wax ji jeex na. Yow bu ñu légalisé wul ci kayit, mais ñu ngi koy ñun ñu ngi koy pratiquer. Ah, buñ ko légalisé wul ci kayit, ñun ñu ngi koy pratiquer ñun. Loolu moo ci l'essentiel. Il faut ngeen yeewu tuuti. Lii ñu def kay moo raw légal, moo raw criminalisé. Lii am tey nii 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 moo raw criminalisé, parce que ñoom Pape Cheikh Diallo ñii génnaguñ ci kaso bi. Gars yi ñu ngi liggéey. Procureur Sall di ko mi ngi liggéey. Da ngeen ko war a jaajëfal, encouragé ko, jàppale ko. Yeneen procureur gis ko, mën a roy ci moom. Gendarmerie Kër Massar ñi ngi liggéey, gendarmerie Saint-Louis ñi ngi liggéey. Fi mu toll benn gendarmerie nelawul, parce que ñi ngeen dégg ñu jàppale ñëpp, ñii Dakar, ñii Touba, ñii Ziguinchor, ñii fële, te ñoo ñi leen jàpp ñëpp mooy gendarmerie yi. Kon kay ñëpp a ngi liggéey fi mu toll, ñi ngi góorgóorlu. Yëpp lépp mënta xëy baax. Yow sa kër sax, li nga fa bëgg sax mënoo xëy rek mu normal, mënta nekk. Il faut ngeen dawal seen science tuuti, indi seen xel, bàyyi affaire politique yi ak affaire naxante yi. Maanaam fukki nit di suul, fukki nit di gas, fukki nit di suul, du mës a baax. Mais dëgg bu jotee da nga koy wax. Sénégal ñun ñoo ko moom te ñun ñoo ko bokk. Waruñoo bañante wala ñuy siisante wala ñuy ŋaayoo ba egg fenn fi. Buñ gisee kuy def lu baax di ci góor góorlu te amut doole, amut ay moyen, nan ko jàppale, nan ko jàppale, nan ko jàppale. Man ànduma ak ni du tee mo du tee bu defee lu baax ma wax, bu defee lu dul noonu ma tax a wax. Mais fi mu toll nii ñi ngi fay influenceurs yi, di fay chroniqueurs yi. Ah non, man damaa waaru sax. Gars yi ni ñuy cuubee seen drapeau, man dafa ñaaw. Barke Sidi Ibrahim, ni ñuy cuubee seen drapeau seen wàllu bopp, man moo ñaaw. Mais loolu du àdduna. Criminalisé ngeen bëggoon góor jigéen, ñi ngi jàpp góor jigéen yi di dugal ci kaso bi, te jàpp gi mosu fee am. Kay duñ sant Yàlla. Luy problème bi? Bëgg ku ne bëgg tëbaka dal, ku ne bëgg ko sow bisee, ñi bëgg ko politique, ñu bëgg a fàtte coow li, bëgg ko fay. Buñ fay coow li, nan leen jàppale ñu dem au moins. Bu benn fayee kay mbirum góor jigéen bi kay, ñu xool jàll ci leneen, xool ci leneen, wax dëgg Yàlla. Mais bañ nit ba tax lu mu def nga ne baaxul, lu mu wax nga bëgg a aayal wax ji, yëkkati wax ji, may ko valeur, may ko importance ba nit ñi fàtte coow loolu. Du noonu. Dimbal leen yéen tam. Sénégalais ñun dañoo sonn. Sénégal fii mu toll rek, wax dëgg Yàlla, dañoo sonn. On n'a pas besoin de ça. Ah, lii mu wax daal, lii mu wax, lii Ousmane Sonko wax, bu ngeen ko dégloo bu baax, man ànd naa ci. Mooy que ne kalaasu Pape Cheikh Diallo gi kenn du leen suturaal, déedéet, parce que ñoom dañoo am feebar pare di ko wàlle, ñu leen fay xaalis, kenn du leen suturaal. Mais ñi nga xamante ne victime nañ ci, ñooñu dañ leen war a suturaal.
Loolu d'accord naa ci. Te man bis ni ki tey, genre Pape Cheikh Diallo gi moom du ma leen mooy. Képp koo xam ne am nga sida, nekk góor jigéen wala lesbienne di ko joxe, du ma la may. Mais bu fekkee ne victime nga ci, du ma wax ci yow, du ma la tudd. Te loolu mooy dëgg. Nit da ngay nangu dëgg, mooy tax avancement ci réew mën a am. Yonent bi salaa salaam ak i saabaam ba daan ànd, yonent bi bu mësaan a ñëw wax dara ne Yàllaa ko wax, wala Seydina Omar laaj ko ndax Yàllaa ko wax wala sa xalaat la, mu ne bu ne ko Yàllaa ko wax, Seydina Omar naan ko nan ko jëfee ci saase. Dëgg moom, dëgg bu ñëwee rek nan ko jëfee ci saase, mu dox mu dem, ñu xool leneen. Mais waruñu fee nekk sax di calcul naan non, c'est-à-dire ak yooyu, ba affaire boobu romb raw ñu. Nan waxante dëgg. Il s'agit de affaire de góor jigéen bu yor sida di ko véhiculer, di ko sànni, di ko joxe comme n'importe comment. Ñooñu kenn du leen suturaal. Mais victime yi, imaginer kii nga xam te ne Cheikh Ahmad mii, xam nga bu mujj bii nee nañ la Sall Mbaye doon jàpp. Xam nga Sall moom moo cëppeel gaa yi dabaax dabaax bi doon nekk ak Mame Ndiaye Savon, dabaax ak Soda Balde, mooy So Balde ak Fallou Diop. Xam nga jàppaat na ñeent ci waa Pikine yi, waa kër Mame Ndiaye Savon yi, ñeent ñeent, ñoom ñëpp ay góor. Soda Balde moom daa bañ na du wax. Moom dafa noonu rek ne moom daal wax na moom du góor jigéen, mais léeg-léeg xelam dina nekk ci góor ak yooyu, waxi dof. Yaa ma gën a xam waxi dof, comprendre ngeen. Police moo mel noonu, boo fa nekkee da ngay tiit, da ngay jaaxle, parce que dañ lay tëj, doo gis jant, doo gis weer, doo gis dara. Comprendre nga, ay nit rek ngay gis ak bruit, dof da lay yomb. Mais li ko cëppeel mooy que ne Soda Balde dañ ko yóbbu, bi ñu ko yóbboo hôpital, defal ko test bi, ñu gis ne dafa sida. Ñu ne ko soo xanaa nga wax dëgg Yàlla, virus bi naaw dugg ci yow, wala boog fa nga doon watoo nga ko jëlee. Ah, zo commencé bënn bët ne moom Sall Mbaye moo ko jox. Sall Mbaye ne Soda Balde moo ko jox, Soda Balde ne moo ko jox. Ñu laaj dabaax, dabaax tamit nee na Sall Mbaye ko jox. Géwél bu gàtt bi nee na géwél bu gàtt bi moo ko jox sida bi. Kon dafa mel ni géwél bu gàtt bi moom ku ñëw tudd ko, comme Pape Cheikh Diallo. Yow moom, su ma doon yow Sall Mbaye, su ma doon sa avocat, non, dama lay wax bul xamati kenn, parce que yow sa dossier mi ngi gën a diis, ñu ngi lay gën a sarcel, ndax ku ñëw tudd la, yow di nga tëdd sa bos ak bosu ñee. Comme Pape Cheikh Diallo li ko dal, loolu day diisal dossier. Association malfaiteur baaxul, ku ñëw tudd la baaxul, munoo set. Léegi nag géwél bu gàtt moom day wax, Soda Balde day wax, moom day wax. Wax dëgg Yàlla, Soda, gis nga li tax góor jigéen baaxul. Gis nga góor jigéen dafa mën a fen de. Góor jigéen dafa mën a fen. Bëri na lu daan xew foofu, ñoo ma ko daan nettali ñoom. Te man ak ñoom dañuy xuloo léegi de, mais xoolal, su ma amee ci ñoom soxla di leen laaj dara information, su ma leen wooyee lépp lan may tegal. Maanaam góor jigéen moom amul jaanu biir. Xam nga dañ naan jigéen amul jaanu biir, mais góor jigéen non, góor jigéen, jigéen ñi sax dañ leen a ragal. Wallahi dañoo mën a duul. Li caga ji di mën a duul yépp, góor jigéen ñi leen romb. Bu doon course la daal, maanaam ñooy jël pied. Maay wax ak yéen de, bu doon course la, ñooy jël pied. Léegi nag Soda Balde dina wax, géwél bu gàtt bi dina wax, Dabaax dina wax, Fallou Diop dina wax. Pape Cheikh Diallo daal moo ne du waxagum, mais ñee moom nee nañ dinañ wax. Nogoy Kara nag, Nogoy Kara, alhamdulilah rabbil alamina, dem na hôpital, def na dépistage, ñu ne ko négatif, maanaam amul sida. Nogoy Kara bi doon sangook Sall Mbaye ca piscine ba mu koy ruux, loolu lañ ko wax. Mais Nogoy, da ngay xaaraat fii ak 3 mois wala 6 mois nga defaat test bi, moo gën a wóor. Waaw, xaaral fii ak 6 mois rek, après nga defaat test bi, parce que affaire mën na nekk sa yaram di circuler te doo ko xamagum. Ndax yow sa digganteeg Zal Mbaye la fa xewoon ca piscine bi moom, non, loolu moom am na lu xew quoi.
Loolu moom dara dugg na moom. Loolu moom am na lu dugg, am na lu dugg de. Li ma gis keroog ni ko Nogoy Kara uufee nii teg ko ci kawam, parce que xam nga Zal matul dara, daanaka matul sax liibar, moom matul liibar. Bu ngeen gisee Zal Mbaye bu baax, bu ngeen ko tegoon ci balance pese ko, xam naa ne ay 27 kilos yooyu lay war a doon. Nogoy Kara mi ngi ko jël uuf ko nii teg ko nii ñu jàkkaarloo. Donc lii ak lii diggante bii nii maanaam dara doxu foon, dara doxu foon. Loolu moom xam nga lu dugg lu surtout ndox mi, waaw, lu dugg mu bajaxal ko day yomb. Boobu foofu moom leer na ma ne moom action am na. Man fekkew ma, mais ni ma gisee affaire bi teg sa bët, jàngat vidéo bi, xool ko, arrière vidéo bi, arrièreaat ko, pause vidéo bi, xëcc ko tuuti, xoolal dama ko xëcc tuuti muy avancé. Man dama mën a seetaan de, man su may seetaan kaa dama mën a seetaan, du ma bàyyi dara, dama koy avancé en arrière ko muy daw, ma di ko seetaan, di ko pause, di ko avance sama loxo benn par benn, sama loxo di ko seetaan. Mais la ma gis keroog, non sama non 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 non, dara dugg na moom, am na lu dugg. Li ma gis keroog am na li dugg, parce que Nogay fi mu teg Zal Mbaye moo porté. Xam nga porté dafay am, fi mu teg Zal Mbaye moo porté. Xale yi xam nañ li may wax. Fi mu teg Zal, am na foo xamante nii maanaam xam nga comme terrain de football rek, dafa am point de centre, am corner, am surface de séparation, xaw ma nan koy wax. Waaw, xam nga yow mi teg coup franc ak penalty du benn, ndax penalty bi yaa gën a jege, du benn bi. Yow mi nekk ci surface de réparation bi ci roos yi du benn, booy teg muy dugg. Zal foofu nañ ko tegoon, ci surface de réparation yi la nekkoon di tambaambalu di windeelu ci Nogay Kara ak Nogay ni mu toll, mu téye ko ni teg ko. Leer na ma ne moom am na lu xew. Léegi nag dugg na am duggul wóoruñu. Yow mi nga xamante ni yaa yor sa lëf, yaa ci mën a wax dara ndax am na lu dugg wala am na lu génn, ñu mën a xam. Mais def nga test daal tey, wax nan la amoo, mais nag xaaral fii ak 6 mois nga dem xooliwaat. Te lii nga def na ko Mame Ndiaye Savon def, na ko Fou def, Maman Vulgaire def ko, jëkkër ja def ko, parce que yéen a doon ànd. Man tuumaaluma kenn, loolu moo gën a wóor. Tuumaaluma kenn de, tudduma turu kenn nag. Bu ma kenn yóbbu kër jaag ngoone te uma fa nekk, bu ma dem kenn yóbbu sama tur. Xam naa leen, duulkat yi dañoo mën a nettali, te bu ñuy duul seen bëgg seeni duul am saf buzz. Na ko Maman Vulgaire def, Mame Ndiaye Savon def ko, Fou def ko, ñoom ñëpp ñu def ko, jàmm jeex. Man loolu laa wax, mais exagéré wu ma, tudduma turu jàmbur, ca laa ca yem. Doomu woykat bi ma leen wax tamit, kenn mënta ñëw ne ma kii ngay waxal, tudduma tur. Xale bu jigéen bi, jaaykat bi nga xamante ne giwin lesbienne bu mag a mag international, teint noir bi, falaa yem, falaa yem de. Bu ma kenn yóbbu, tudduma turu jàmbur, ah, tudduma turu jàmbur, dama bëgg rek mu leer, tudduma fi benn tur. Man kaa bi fi ngeen ci yem rek laa ci yem. Waaw, nekkuma ci yooyu, tudduma benn tur, fi ngeen yem ci kaa bi laa ci yem, tudduma tur de. Mais daal Mara du peuple moom du leen wax luy dañ moom. Lu nu xam ci ay sëriñ ña ngi fay ñaanlu, ku ñu dégg ku mën a fay coow li ña nga fay dem. Ndax lii dal Pape Cheikh Diallo ba Sénégalais yépp def nii, bu jigéen ñi bu génnee ci lay gën a garaaw. Ndax femme yoo xamante ne nii bu màggal Tuuba jotee kenn du leen fa jiitu, gàmmu kenn du leen jiitu, ñuy maye ay paas ci internet bi, di maye guddeeg bëccëg, subaak ngoon. Ñooñu buñ dagalee loxo dar gémmiñ. Ah, ñooñu Maay wax ak yéen de. Ñooñu bu nu daggalee, bu ñu daggalee loxo dar gémmiñ. Te nag sixième vague bi mi ngi koy bëgg a wane. Sixième vague bi, waaw, moom koy weeru koor bi moom duñ ko fàtte mukk. Sénégalais yi, man maay wax ak yéen. Waaw, jigéen ñi nga damaa xamul ndax yoos dafa am ak wubi, xawma ñoom nan lañuy tuddee teen seen bopp. Man loolu jaaxal na ma, parce que bu dee góor ñi da ngay xam ne kat comme Pape Cheikh Diallo nga xam ne wubi la, maanaam bu jigéen bi, bu góor bi maanaam Duudu Lamine bu góor la ñu koy wax yoos, Pape Cheikh Diallo ñu koy wax wubi, Jibi Darame wubi la, Sal Mbaye wubi la, Soo Balde nee na yoos la, Dabaax ah bi doon photo ak Maam Ndiaye sama doon nekkandoog moom nee na yoos la, nee na moom daa góore. Kon moom xam naa ne day katt ci góor ñi di katt ci jigéen ñi. Waaw, waaye Maam Ndiaye sama la woon nag. Waaw, mais moom nee na yoos la da baax. Heureusement, ah waaw, ba tey mën nañoo analyser foofu, mën nañ fa analyser lu doy waar, parce que moom nee na yoos la. Waaw, nee na yoos la te xaritu Maam Ndiaye Savon la woon, te xam nga ñooñu maam maanaam yaa ma gën a xam. Waaw, comme genre Pape Cheikh Diallo nga xamante ne wubi la, mais teew da daan yittewoo jigéen, daan na takk jabar di fase. Waaw, daan na takk jabar di fase. Waaw, mais man naka jekk man Sall Mbaye ba ma fekkee ca kaso ba ma ko gisee jaxran ak bi Keba Seck di tëgg Grand Théâtre, Maam Ndiaye Savon invité ma, ñu ànd fa man ak Maam Ndiaye Savon ak Sall Mbaye, mu sol grand boubou bi di melastuku naan nii. Xam naa ne ndeke kon boobu man la doon sarme, ma nga toog ca table ja nag, maag moom ñoo jàkkaarloo table. Sall Mbaye ngay toog naan nii di melastuku nag, une deux une deux trois, mu fil grand boubou bi daal di koy aj ajji nag. Ma ne hee, man de lii mosuma ko gis, mel ni ko safa day. Zal Mbaye daal nii du toog ak ndawaay bi fil filaale bi nag. Ah waa, lii mbaa jàmm la. Kon yow jamono jooju ndeke sa xel dafa nekkoon ci Mara du Peuple. Ah non, loolu musuma ko naane ndox. Ah, kon xam naa bi nga ñëwee ci kaso bi looloo tax kon nga ne yow nan la yóbbu secteur Mara du Peuple. Ah, maa ngi doog a comprendre. Lu bëri raw na ma, billahi, lu bëri, non, lu bëri daf ma raw, mais maa ngi doog a comprendre. Mais Zal, da nga def erreur. Man xaalis laa bëgg. Waaw, Mara du Peuple. Li Yàlla digle lépp maa ngi ci, lim gërëm lépp laa bëgg. Man femme laa bëgg, xaalis lu ma xaalis jarul moom amut. Xaalis moom bu ci desee sama bakkan laa ciy teg. Billahi, barke si naam faj man xaalis def loolu nu ma lu ne. Xaar moom leen xoolal, gis ngeen kii Azura mii, Azura Fall mii, xam nga moom militaire la, def na militaire, moom def na armée, servir na armée. Ah, maak moom liggéey nañ ay at, maak Azura police. Billahi du ma bàyyi ma fen, mi ngi may seetaan wala booy dagg ko jox. Liggéey nañ maak moom ay yoon police, daan def sale boulot, di def sale boulot. Barke Alxuraan, Azura dafa yàgg a nekk dof. Kii moo tax pro teg ko ci wetam, dafa yàgg mën affaire sale boulot yii nii, moo tax pro jël ko teg ko ci wetam. Li ma lay wax kenn du ko dindi. Police Parcelles ñi ngi may dégg, ñu bëri nekkatuñ fa, ñenn ñi ñi ngi Ocotrice, ñii ñi ngi dik, ñii ñi ngi Medina, fu ne dañ leen a sànni. Ñun sunu gem boobu tas na, gang boobu tas na. King moo ko doon jiite. Am na ñu may seetaan, ñàkkul xam nañ King.
Waa Beer King moo doon jiite gang bi. Man ak Azoura fanan nekkoon. Man nag fa laa fekk Azoura, parce que Azoura nekkoon na police bu Grand Yoff. Ginnaaw bi mu serviré armée, nekkoon na police bu Grand Yoff, doon fa liggéey, am fa problème, kalaate fa, ñu simmi ko, dàq ko, mu nekk ca Beer ba encore, après ñëw police Parcelle. Man fa laa ko fekk. Bu gaa yi dee dem di war a daaneel band yu mag yi, dugg ci secteur yenn yi gaa yi ragal a dugg, policiers yi soxla renfort, Azoura day ñëw, man fa laa koy fekk, man damay ñëw. Guddi gi nii su ma deful dara nii, entraîné ba pare deful dara, damay dem wala gaa yi woo ma, ma ñëw. Suñu ñëwee fi bandi yi nekk, man dama yàgg am fit. Azoura noonu la mel, dama yàgg am fit. Fi bandi yi nekk, balaa kenn di dugg, ñooy njëkk a dugg. Filinte yi, porte yi, buñ bañee tëju, ñu dajji dugg. Mais comme man dama yàgg bëgg xaalis, man xaalis rek ma ci dugal de, parce que boo àndee ak policiers yi dem kër bandi, lu ngeen fa fekk yéen a moom. Te man xam ngeen ne man du ma remboursé. Man jikko jooju fa laa ko tàmmee, du ma delloo. Barke Seydina Mohamed, man su ma la fëggee ba woon la ginnaaw, ñàkk nga, du ma delloo, du ma remboursé. Gars yi lu ñu fa fekk ñoo ko moom. Gaare oto, machine ordinateur yeeg téléphone yi, waaw, nga xëcc benn bandi, ñoddi arñe, dóor, fëgg, dugal ci poche bi, mu nekk ay billet, nga dugal sa poche. Loolu moom chef bi du ko gis. Man yi ma cay këdd yooyu, am na ci loo xam te ne moom lu ma xam man daal, lu sama bët tege moom, loolu moom du ma ko jox chef bi, du ma ko jox adjudant bi, du ma ko jox commandant, commissaire sax waxaale wuñ ko, du ko gis. Man kenn mënu lu ma tus, damay encaisser. Su ma paree, policiers yi wàcce ma. Su ma wàccee, ma dem sama appartement bulo. Lii laa doon def ak Azoura. Billahi, barke Alxuraanul Karim, ci weeru koor laa nekk, liggéey nan maag moom police. Barke Alxuraanul Karim, jàpp nañ ay jaaykatu dorog, jàpp nañ ay jaaykatu asis yamba, jàpp nañ ay ñàkk ordinateur yi, ay pur bandi criminel, jàpp nañ leen. Barke Seydina Mohamed, man damay entraîner, su ma paree ñëw sama kër. Loolu moo nekkoon sama boulot, sale boulot. Liggéey nañ ko man ak Azoura. Barke Alxuraanu Karim, mi ngi may dégg, du ma fen. Man dama yàgg bëgg xaalis, man xaalis rek ak jigéen, bugguma góor. Azoura mii nga bi ma koy xam, cocc la defoon, nekk xale bu góor di dox normal, am fit, am doole. Mais bi mu duggee kaso en 2021, xaw ma 2022, ma gisaat Azoura génn kaso, ndax man 2023 fekk naa ko ca kaso ba. 2023 bi ma ñëwee ci kaso fekk fa Azoura, beeka la doon doxee, beeka. Te Azoura bi mu dugg ci kaso bi dara dalu ko, dafa normal. Kon kaso yàq na ci moom lu bari. Moo waral Azoura du muñal Macky Sall, parce que kasoom dañu xaw a laal ci wàllu santeem, maanaam wàllu santeem dañ ko ci xaw a laal. Maay wax ak yéen de, Azoura bi muy dugg kaso dara dalu ko, cocc la def, cocc, am doole comme nii, ndaama la, am doole, funki, am fit, gaynde la. Mais kaso moo ko traumatisé, ndof gi kaso la ko jëlee. Il faut ñu yërëm ko, yedd yërëmu koy gëm. Kii ma xamoon démb ak tey bii dafa dof. Il faut Sénégalais yi jàppale ko, faje ko, wala ngeen yóbbu ko Europe wala États-Unis. Mais bii wérul. Maay wax ak yéen, bala ngeen ne xam ne wérul, fekk yéen a ngi koy bàyyi Sénégal, du ngeen ko faji. Chaque jour ci ay problème ngeen di dëkk ak moom, jàppal bàyyil, am azu indi azu, chaque jour que jëfee. Bii wérul, man maay wax ak yéen. Azu melutoon nii, lii du jikkoom, melutoon nii, waaw, melutoon nii de. Da ko dab, da ko dab, lii dafa dab Azoura, wallahi da ko dab de, melutoon nii, ndof gi da ko dab, waaw. Léegi nag Mame Matar Gueye Jamra mii, xam nga woo naa ko téléphone démb, maa ko woo de, mu dem ci plateau yi di def émission tey, nee na moom ma woo di ma yedd te billahi.
Wallahi wataalaahi maa ko woo, ndax démb dañ ma envoyé benn affaire am ne dañ ko porter plainte mercredi. Ma lire affaire bi, woo ko téléphone, parce que man samay information day leer. Ma woo ko, connexion bi dagg. Après waaw, moom mu woo ma. Dama ko woo mu dagg, après moom mu woo ma. Comprendre ngeen? Ci laa ko laajee ci affaire am bi, mu ne ma non, affaire bi du affaire góor jigéen yi. Porter plainte bii ñu ko porter plainte, day dem, maanaam dafay témoin, dafa war a témoin maanaam ci li fi xewoon, mu témoin la. Kon moom coow li yoonam nekku ci, amul kenn problème. Lii moom ko nettali. Xëy suba nga taxaw ci plateau yi, nee na moo woo sëñ Bada doon ko yedd ak nangam ak nangam, kenn ay tur li si beeg yooyu, bu ma tudd tur ak yooyu, nangam ak nangam. Mais man tudd ma tur Mame Matar, déggoo ma tudd tur. Man sama waxtaan ak yow, sama waxtaan ak yow la. Yow boo génnutoon sax ci télé toog fa naan doon nga wax ak sëñ Bada ne ko mu bàyyi Viviane, du ma wax ci yow. Mais yow li may xeex xam nga ko te xam naa ko. Yow xam nga góor jigéen ñi, xam nga lesbienne yi ci réew mi baax. Am na ci ñoo xam ne kenn waru leen suturaal wala ñu di leen nëbb. Te man Mame Matar nag affaire am daf ma jaaxal de. Gis nga Mame Matar nii day matt di ëf. Parce que Seydina Mohamed sama waay la de, sama paa la nag. Man dama ko bëgg di ko topp. Yaa ngi may dégg, di kontaan ci liggéeyam parce que jàmbaar la, mi ngi liggéey liggéey bu am solo moom, wax dëgg Yàlla. Mais moom da ci am lu mu ci rax moom, loolu dëgg la te nangul nan ko nag tamit, wax dëgg Yàlla. Mais Mame Matar non, day matt di ëf, parce que man démb bi ma ko woowee téléphone, li ma wax dana ma sànq laa coupé ak Mame Ndiaye Savon. Non, man loolu mënuma ko muñ. Barke Seydina Mohamed, Mame Matar du nit, day matt di ëf. Nee na mu doon conseil Mame Ndiaye naan ko waaw, bul waxee nii, bul defee. Ma ne hee, Mame Matar mii, ah man Mame Matar nag maa ngi lay bëgg a ragal nag. Mame Matar nag neexul ba neexul nag, mais man maa ngi lay bëgg a mat, maa ngi lay bëgg a ragal nag, wax dëgg Yàlla. Mame Matar day mat di ëf, loolu rek mooy problème am, loolu rek mooy catam. Mais sinon bu dul loolu, wax dëgg Yàlla, man liggéey bi muy liggéey ni rafetlu naa ko, parce que mi ngi wàññi lu bari ci réew mi, ndax moom bu fi nekkutoon tey mbon gi mën naa gën a yaatu. Mais jàmbaar la kon ci côté boobu, kon nañ ko féliciter ci côté boobu. Mais nag da ciy bokk, da ciy boole lu ci bokkul léeg-léeg. Waaw, te xam naa ne loolu sax wax dëgg Yàlla mënta ñàkk, parce que nit kese la. Waaw, loolu moom mënta ñàkk. Waaw, loolu moom mënta ñàkk, nit kese la. Waaw, mais daal lu mën a xew, kaa bi ak fi réew mi toll doy na waar. Di ngeen gën a jommi de, da ngeen di gën a jommi. Xaaral nga ma tëjji antenne bi parce que 12 minutes moom fi dese, 12 minutes moom fi dese, damay fay. Waaw, damay waajal sama ndogu. Donc xaaral ma yéeg tijji rek, yéegal leen tuuti. Mais daal 12 minutes moom fi dese, damay wàcc. Waaw. Toppate leen ngeen partagé, ma tijji antenne bi. Wax leen ci kaa bi nga dégg ngeen, bu ngeen yéegee wax leen ci kaa bi, dégg ngeen. Waaw, wax leen ci réew mi boobu. Ah waaw, bu ma kenn tudd nag, dégg ngeen. Kontaan naa, xam naa ne da ngeen may topp, bëgg ngeen ma, mais bu ngeen ñëwee rek waxtaan leen ci kaa bu ko defee débat bi bañ a kii, parce que 12 minutes moom fi dese te damay dem. Gars yi bu ngeen tappatewul dafa mel ni jël gi dafa xaw a kii de.
Sëñ Bada.
Naka moom ci loo ne?
Ziar naa la lu bare bare bare.
Waaye fii la ëppee.
Depuis le début maa ngi suivre.
Ndeysaan.
Depuis le début maa ngi suivre débat bi.
Dëgg la.
Mais lu am importance rek nga fay wax.
Dëgg la.
Déjà bi nga commencé ci criminalisation loi góor jigéen yi et tout, yow expliqué nga ko clairement, te li nga wax dafa leer nañ. Te Sonko aussi li mu wax dafa leer, ndax nee na ku ñu jàpp ci acte contre nature 5 ans, 10 ans la. Léegi nag le fait que nga am sida ba pare di ko wàllaate, loolu beneen peine la. Léegi nag yow boo amee sa lii def sa acte contre nature, ñu condamné la 10 ans, nga jël nu mu tuddati sida bi propagé ko, boobu tam am penam à part, ñu booleel la ko si loolu, nit ki minimum dina tëdd 15 ans. Donc loolu rek déjà c'est à saluer, ndax loolu mosuñu ko fee am.
Musuñu ko fee am vraiment vraiment. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Dëgg neexul de.
Ak amende bi aussi.
Ah, dëgg neexul.
Waaw, mi ngi noonu. Donc c'est à saluer. Sénégal nag moom.
Waaw.
Waaw, Sénégal nag moom lépp mënul mate, mais vraiment tey moom kontaan naa si le fait que sax mu taxaw ne moom combat bi moom ci boppam moo ko porté.
Dëgg la, très bien.
Mi ngi noonu.
Très bien, très bien.
Waaw, léegi nag deuxième chose bi mooy ñoom kii yi, ñoom wuubi yooyu ñu jàpp. Te ñoom Zal Mbaye ak ñoom ñooñu moom, man su ma sañoon peine bi ñu commencé ko si ñoom. Peine bi ñu tàmbalee ko si ñoom, parce que ñoom ñooy wubbi yu sew sewaan yi, te wubbi bu sew sewaan li mu mën a propager, bu mag bi sax du ko propager, ndax bu mag bi dina segg ñu muy nekkal, mais ñu sew ñi du ñu segg. Lu ñu jot dañuy xëcc, te ndax ñoom dañuy ut ay xale yoo xam ne yu ñu yàq rek, ku ñu jot rek xëcc.
Nga may seetaan nga noppalu. Waaw, dëgg la, maa ngi lay dégg.
Mi ngi noonu.
Non, daa am ko.
Loolu daal c'est à saluer.
Waaw.
Ah d'accord, loolu moom c'est à saluer, te kontaan naa si trop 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 vraiment. Waaw, kontaan naa, maa ngi wàcc comme 12 minutes kese la, comme ça ñeneen ñu aussi mën a joxe seen participation.
Kontaan nan, rafet nan, wallaay ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf. Gars yi, ngeen tapoté, ngeen partagé. Ah, àdduna Yàllaa ko moom, yaa ngi yéen a ngi may dégg. Te it wax dëgg Yàlla, nit buy def dara da nga koy encouragé, mooy tax sax mu gën a mën a góorgóorlu. Kenn ku ne da nga koy seet sa bopp. Ay waaw.
Un crémeux citron et un coulis de fraise des bois.
Je vous avoue que j'étais attirée moi, par le burger local.
Léegi tapoté leen, ngeen partagé. Neymar, ziar naa la. Neymar, daa mel da nga xaw a bëri coow de.
Waaw, sëñ Bada.
Waaw.
Maa lay ziar, di nuyu ñëpp.
Fi la paix, fi la paix.
Di rafetlu waxtaan bi trop.
Fi la paix.
Man nag ñaari option moo tax mooy benn bi mooy ci li Sonko wax quoi. Benn côté ci xel ànd naa ci ak moom, benn côté bon ànduma ci ak moom. Fi ma àndee ak moom mooy tey jii feebar bi nga xamante ne moom moo dal gaay yi, képp kum fi daloon sa waajur bu góor wala sa waajur bu jigéen, doo bëgg ñu publier ko. Ñu waxante dëgg, malgré que man je suis pas avec Sonko, ànduma ak Sonko, mais feebar boobu képp kum fi daloon sa waajur bu góor wala sa waajur bu jigéen, doo nangu ñu koy publier. Ñu waxante dëgg quoi, franchement. Bon, beneen côté bi aussi mooy aussi tamit ku mu dal tamit, ñeneen ñi nga xamante ne nii xamuñu woon ne kii feebar bi dal na leen tamit, dina leen arranger tam pour ñu ko xam, pour ñu feeñal kooku ne kii lii dal na ko, pour ñoom aussi ñu mën a dem faju yi. Kon donc ñaari sens la quoi. Mais bu ñu waxantee kum fi daloon sa waajur bu góor, doo bëgg ñu publier ko, mais aussi ñi nga xamante ne aussi xamuñu woon ne par exemple kii lii dal na ko, aussi tam da leen di arranger pour que ñu ne ñu xam ne kat kii lii dal na ko, pour que ñoom bu ñuy faju yi ñu dem faju yi quoi. Kon donc ñaari sens yëpp dafa nekk loo xamante ne nii lu am importance la quoi. Donc ñu bàyyi ci xel ba di wax def wax ne aussi tamit feebar bi mën na dalee ci nu nekk, mën nga nekk borom ñaari tur yi mu dal la, mën nga ko bañ a nekk tamit mu dal la. Mooy comme li ma doon expliquer sànq, dafa jot kon jamono jii képp koo xamante ne ni yaa ngi dem di watu ji, nga jënd sa tondeuse bopp. Waaw, ba mooy comme vidéo yi ma envoyé Sénégal, envoyé naa fa ay tondeuse yu bëri yoo xamante ne nii sama mag bu jigéen laa ko jox, Marie. Mu ngi fële Ouest Foire.
Macha Allah.
Tondeuse yi France laa ko jëlee fii, yónnee ko foofu Sénégal. Tondeuse yi 7000 francs lay jar, 7000 francs lay jar.
Macha Allah.
Ku soxla da ngay woote ci numéro bi 413 77 413 68 13, parce que jamono ji dafa toll foo xamante ne chaque personne bu nekk dafa war a am tondeuse am. Booy dem di watu ji nga wotoo ko. Looy
Yoroo ci benn nga wan ñu ko xanaa, yoroo ci benn?
Envoyé woon naa la sax sa WhatsApp, parce que benn téléphone laa bu dee mën nga ko wan gars yi ci kii bi nii. Envoyé woon naa la ko sa WhatsApp suñu discussion bi. Jamono ji dafa toll ku si nekk am ku nekk sa tondeuse ak sa booy watu ji nga jël sa tondeuse nga yóbbaale ko mu wat la, boo paree nga dem ñibbi, parce que mën nga am feebar bi te nekkoo borom ñaari tur wala nekkoo leneen. Donc loolu la quoi. Numéro bi 77 413 68 13 la.
Jaajëf Neymar, bind ko foofu, gars yi mën koo jot, bind ko foofu.
D'accord, waaw.
Mafal, Mafal, ziar naa la. La diva, na nga def? Mafal nee na.
Maa ngi fi.
Waaw, ziar na la bu baax, naka yite yi?
Ça va bien.
Bisimilah, siifal.
Waaw sëñ Bada, man lu may wax tey assemblée, daanaka man toog naa seetaan lépp ba mu jeex.
Surtout loolu.
Mais je dis la vérité, parce que Sonko lu mu fu def nii, man gisuma benn président bu ko fi mës a def ah.
Dëgg la.
Ñi naan côté bi xaaju wax bi daf ko si dafa dugg ci olof, beneen bi daf ko def français parce que buggul nii, buggul naa.
Déedéet, gars yi yëpp la ñuy déglu, loolu amul fenn, loolu amul fenn.
Comprendre nga?
Loolu amul
Pour man ñi bëgg a salteel lekk ñooy waxee noonu. Beneen bi ñuy wax nag, kii médical bi waruñu ko woon feeñal, waruñu ko lii. Waa léegi man laaj leen, parce que si ñu jàpp nee nañ ci am na suñu si avoué na ñoom xam nañ ni am nañ ko, mais ñoom ñoo ko tey di continuer di sekk ak ñeneen di leen ko wàll. Mais bu ñu deful woon nii, est-ce que nit ñi nañ waxante dëgg rek, sëñ Bada? Da nga naan gis weeru koor bu daan ñëw, gars yi di dof def lu ay tëj saison ak ay yiw ak nañ waxante buñ ko waxalee te wax dëgg rek, ñëpp a ragal fi mu toll nii.